Asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci sunu jataay yu mel nii. Ki ma toogal nag, xam naa sax jëratul présenté, ndax miin ngeen ko bu baax a baax ci réew mi, waaye rawatina fii ci inforewmi.com, muy Alxaaji Modou Cissé, borom wadduha.org. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram di Géejawaay. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Ahousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bi xaqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Sëñ Cheikh, nu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, di nuyu Babacar Ndiaye Soda ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatoo si Infos Rewmi. Comme nanu aadawoo rek daan koy defee, fépp fu kaddu àgg nu jàng Faatiha ak Ixlaas la sa jàppandi. Gannaaw ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu def ko xaddiya si bépp néewu jullit boo xam ne ma nga bar sàq. Yàlla gën a beesal seen yërmande, Yàlla yokk seen njëggal. Di nuyu kilifa diine te di leen di siyaara, di leen di ñaanal Yàlla yokk guddal seen fan lool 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 te mu ànd ak wér. Fépp foo xam ne kaddu àgg na fa, nu ngi lay jox sunu loxoy xol, di lay wax ne bismillah si daaray Wadduha.
Macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu, Alxaaji Modou Cissé, ni ma ko waxee rek, daanaka ñëpp ràññee na la ci réew mi, miin la bu baax a baax a baax, ngay faral di génn di def ay sorties, di def ay waxtaan yu am solo solo, ñëpp xam la ci wàllum lasraar. Tey nag, point bi nga xam ne si moom laa jël nit ñu fas yéene waxtaan ak suñu mbokk internet yi, muy wàllum xalwa. Dugg xalwa, buñ ko waxee, daanaka li ci ëmb bari na trop trop trop, waaye dañoo toll ci jamono ba fi mu toll nii daanaka dafa bokk ci yi nga xam ne si nit ñi dañ koo yàq, muy yenn ci sëriñ si. Ndax xalwa bu njëkk defe naa yombutoon.
Wallaay wallaay.
Ñi daan ñaan, ñu yëngu ci wàllum lasaraar, bu masaan a dugg xalwa rek, buñ génnee moom lañ naan bal bu tàkk lay doon, aajo ji day faju. Waaye léegi koo gis mu ne xalwa, koo gis mu ne xalwa, gone mag ku jug ni xalwa, damay dugg xalwa, damay dugg xalwa. Bala ñoo dugg ci dëgg-dëgg ci daraay, bëggoon naa nga leeral ma lan mooy xalwa ba pare.
Alhamdulilah sëriñ Cheikh, jërëjëf si laaj boobu. Alhamdulilah, comme noonu nga ko waxee rek, mu ngi mel ni nanuy tuddee milliard léegi tax na valeur wàññi, valeur am wàññi ko, waaye ba léegi milliard la mu doonoon la doon rek, 1000 millions la suma juumal. Kon ka saaka xalwa fa mu nekkoon ma nga fa ba tey, macha Allah. Dañ ne mbir mu nekk soo ko defee na nga ko nan ko la muy laaj, su paree lay natija ba da nga ko war a am. Mooy li ma doon wax rek, 2 plus 2 moom bay laa yow mi yëpp xasuna, 2 plus 2 bay laa yow mi yëpp xasuna 4 lay doon. Comme noonu nga wax nag, fooyee beeg wax ju bëri ji xaj ña dema naa dema dem ba tur bi amatul valeur, waaye ma nga fa mu nekk ba léegi, macha Allah. Nu si sant Yàlla bu baax, ndax du nu ne am nañu solo, wante gannaaw ba nu amee ndigal si sunuy kilifa, yal na Yàlla beesal yërmandeem, muy Alxaaji Àlla Cissé bu njaareem, nu soqi ko si moom. Bi mu nu joxe ndigal ni ñëw Ndakaaru 2003 la nu njëkk ñëw Ndakaaru. Yàlla def na booba ba léegi fi mu nu tegoon fa la nu nekk, muy fii si Géejawaay, en face lycée Seydina Limamou Laye. 2003 la nu njëkk ñëw Ndakaar, mars 2003. Février 2004 laa njëkk am ndigalu dugg xalwa. Nee naa yàgg naa koy wax ay yoon yoon ne macha Allah, ba may demi di koy def, paas ba mën naa ne bëriwul, ndax boo defee istixaara nooy la Louga nga ko war a defee, xamuloo kenn Louga fa tabarakallah, te ba ngay dem sa capital yëpp matul ëpp matul 15 000 francs. Fa tabarakallah, su Yàlla defee nga dem def ko ba at may laata dellu si, nga mën a am, nga mënal sa bopp ba mën a am ñoo dimbale. Kon lan sa doon ut am nan ko.
Kon dem gi dogguma la sax, xam naa di nga continuer foofu. Mais dem gi Louga gi nekkutoon ci sa coobare. Maanaam bi nga dëkkee nu mu tuddati, xaw ma lixtikaaf lañ koy def, xaw ma ñooy la Louga nga war a duggee xam.
Wallaahi mu ngi noonu, wax naa ko ay yoon yoon yoon, ndax fa la nu ma tànnal, ndax nee naa la mooy beru boo xam ne njëkk naa koy def. Bu nu tuddee xalwatu. Ban ma ko tànnaloo it, xaw ma fa kenn, macha Allah, koo xam ne am naa yaakaaru ne war na ma mën a dalal. Fa tabarakallah, comme que tegtal nañ ma fa, ma jàpp ne sunu Yàlla naree nangu rek dina yomb.
Si laay defee ay gëstu, di def ay gëstu ba nu boole ma ak benn mbokk boo xam ne bi nu ma joxee numéro am, ñemewu ma ko woo, ndax jamono yooyu téléphone bëriwul, waaye mënoon naa koy woo doo ko jot. Su ko defee sa dogu day daal di des. Te sunu kilifa Alaaji Àlla Cissé, yal na Yàlla beesal yërmandeem, daanay wax ne boo dogoo rek Yàlla daggal la. Soo gisee fa tabarakallah mbir mu nit di ut te pas-pas ba dëgër, mu ànd ak dogu, moom bu warul boppam, warul ka mu fekk rek, Yàlla dana wuyu si. Léegi nag war gi day bëri, war gi day bëri si yow may ut, amaana yaa ngi xel ñaar, wala ka nga koy seqal amaana it la sa wër dëgg du koy def. Bi Yàlla defee loolu 2004, février 2004, fa tabarakallah, ba nu amee ndigalu xalwa bi ma njëkk a def ba tey, nee naa keroog yóbbaale woon paas bu mat, te ba at may laata dellu si, Yàlla dimbale nu am nan carte grise, am nan leneen, am nan leneen. Kon tegtal la si ne la nuy wax ne bala ngay mën a wax bàyyi leen ko, war nga mën a wax bàyyi leen ma, wala it bala ngay laax joxe war nga mën a laax xewlu. Tegtal rek si laa la doon jox si solo ya fa tabarakallah, si ne lépp lu si ni dogu te waroo ka nga ko seqal si mbaaxu borom bi dana si gën ak alhamdulilah rabbil alamin. Mooy tax bëri na lool ñu koy sàkk, mooy bu dul cas urgent, dañuy yéene at mi nu di koy def 12 yoon, te 12 yoon mooy weer bu nekk benn yoon. Yenn saa nag cas urgent ñëw fa tabarakallah, nu def ko ñaari yoon si weer bi. Waaye gëdd gu nu ko jox ak àq goo xam ne dañ ko koy jox ak bañ di yaakaar di tas si ku nu si Yàlla booleel, mooy tax fa tabarakallah nu di koy defee noonu. Leen keneen di def nag, sëñ Seex moom la engagé, waaye ñun daal ba nu amee ndigal nekk fii buntu li si Seydina Limaamu Laay, dañuy yéene toujours rek macha Allah sunu tey di dàq sunu démb. Loolooy tax sunu entreprise wala sunu lépp nu tuddee ko Wadduha, ndax ut si barke wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. Kon fa tabarakallah lu nuy def la macha Allah, fa mu nekk nit ma nga fa ba tey, fa mu nekkoon nit ma nga fa ba tey fa tabarakallah. Képp ku koy def it gisuloo sa la nga doon def, mën na ne jamono dox na léegi ba loolu yomba xam si copie ak original. Kon mën na ne tur nga ko te rek tuddee ko loolu, waaye jotuloo koy def fa tabarakallah.
Xam naa laaj bi moom dinaa sax bu roxlu laajaale la ko. Muy Wadduha gi sànq wax nga ko. Mu noon benn saar boo xam ne si daal jël nga ci benn baat rek nga jël ko moom, nga xam ne sa mbir yëpp Wadduha la. Ku xam Alxaaji Modou Cissé xam ne këram yeeg oto yeeg macha Allah ba ci place yi, livre yi mu bind yëpp Wadduha la koy bindee. Ndax Wadduha dafa am benn secret bu ci nekk boo xam ne si tey nit ñi xamuñu ko, wala bu fekkee dafa am secret bu ci nekkit nga baaxee ko nit ñi rek.
Alhamdulilah, Yàlla nu ko tànnal, ndax Duha dina koy tekkee leer yor-yor, te Yàlla mi nu ko tànnal, Yàlla dafa dogal nu am émission am weer nuy tànnalu tur ba Yàlla tànnal nu Duha. Nu amaale cër si Duha nag, yàgg naa koy wax ndax nee naa bokk na si li ma gën a bëgg, li ma gënoon a bëgg si sama dund muy waayjur bu jigéen. Heure booba la ma tàggoo dem barsàq. Bokk na si li ma gën a bëgg it si heure boobu laa ko njëkk a gis muy sama taaw. Kon fa tabarakallah loolu it ak utaale si barke barke wala soo fi yuxti karab bu ko fa tarda, ndax dinaa di wax ne kontu barkeel luy jar di sàkku la tey lu am solo la, ndax su la ko Yàlla may toujours rek fa tabarakallah sa tey mën nay dàq sa démb. Looloo tax ba nu commencé sunu lépp nu tuddee ko Duha. Looloo indi boutique Wadduha yi nga xam ne fa tabarakallah ay xéewal yu bare nga fa yoo xam ne nit dana koy soxla, du aajo wu muy ñëw si man sax, bu fa demee mën na koy am. Site internet Wadduha ku fa dugg it bëri na ñaan yoo xam ne bàyyi nañ ko fa, yoo xam ne dinañ mën a dimbali nit. Taxi Wadduha ngir ki nga xam ne dafa bëgg, dafay bëgg a ñëw fa tabarakallah, wala mu bëgg am lu ñu ko yot, yooyu yëpp fa tabarakallah dañ ko dippee Wadduha fa tabarakallah ngir ut si barke wala saw fi yoxti karab bu ko fa tardaal.
Kay diwoon fa awa macha Allah. Beneen bi mooy muy xalwa bi nga wax. Wax nga ko sànq sa biir wax, nee nga Louga nga njëkk a dugge xalwa. Mais bu ñu xoolee ci jamono ji fi mu toll nii, xaw ma benn phénomène bu bees bu xew la, xaw ma naka la demee. Mais nit ñi léegi fu ne la ñuy dugge xalwa, hôtel yeeg Ah, ñu jaal ma, fu ne la ñuy duggee xalwa daal ci màkkaan yoo xam ne bu njëkk mag ñi nga xam ne si ci ñoom lan xamee woon dugg xalwa daal, neexut ba neexut, mais dawuñu ko dugge foofa, donte nag jamono day dox, mais mag ñi dawuñu dugge foofa.
Wallaay, lu wér a wér a wér, ndax macha Allah, barab bu nekk la fa nekk rek moom lay nuru. Te it barab yooyu nga wax, defe naa di fay woo lu lay wuyu amaana mën nay jafe. Mooy tax ma ne lu si bëri amaana xaj ña tur lay doon rek, waaye du jëmmi jëmmi jëf ja, du jëmmi jëmmi lan fa war a def. Fa tabarakallah, comme noonu nga ko waxee moom, da si day am jamono, day am heure, day am tamit place, yooyu yëpp yoo xam ne dinay doon tegtal, dinay doon tegtal si ki nga koy defal, dinay doon tegtal si yow mi koy def tamit, te bëgg suñu borom gën lay wuyu. Waaye daal fa mu nekkoon, macha Allah, ma nga fa ba tey fa tabarakallah. Ñu ngi koy jëflanteeg ñu bëri tamit fa tabarakallah, ñu bëree bëri bëri, macha Allah, ñi gën a yëkkatiku si mbiru àddina fa tabarakallah, nu ngi jëflanteeg ñoom si loolu. Néew na lool it lu siiw te ñàkkul am na lu nu sa xam fa tabarakallah. Avant muy agsi. Wallaay wallaay.
Ci yi nga xam ne si yenn ci xew ci réew mi, di nga ko faral di xam avant mu yegsi. Bi ci des mooy ki nga xam ne si dafa tawat, feebar, tëdd ba ne laaj, nga xam ne yóbbu nañ hôpital, dem fu ne, dëkkoo dëkk, sëriñoo sëriñ, munuñ ci dara. Mu tëdd ba ay mbokkam jàq ci. Léegi ku mel noonu nga war koo duggal xalwa, ndax xalwa mën na koo génne ci situation yooyu mu nekk ba yëkkatiwaat ko ba mu jug wala déet?
Wallaahi, feebar, ku feebar rek da ngay ñaan wér, waaye it amaana feebar yoo xam ne Yàllay ñëw ak coobareem, mu doon loo xam ne la doona ni tilim tilim sekk tëdd, moom la ko suñu borom di raxasee ba mu set, ba nga xam ne fi tabarakallah su setee rek mu wuyu ji boromam. Nu ngi ñaan ñit seen yaram su tànt yëpp it Yàlla woyofal seen yaram ba nu jóg. Waaye bokk na si nattuwaay yi, yàgg naa di wax it, bu nit feebar mukk ba ne pare naa, wala feebar ba ne du ma wér. Tawat boo gis rek, suñ borom sifa saafara la njëkk bind si tawat. Mooy tax loolu nga wax lu wér a wér la si Alxuraan. Am nañ say yoon yoo xam ne day saafara lépp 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 luy tawat fa tabarakallah. Bu ne luy tawat nag amul bii ak bële, bu fekkee lu ni utal chiffre la, mën nga ne A ba sedd fa tabarakallah. Lépp luy tawat rek saafara mën nay am si Alxuraanul karim.
Léegi bu fekkee ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ñu jàpp leen fa, war leen a delloosi, nga xam ne boobu moom sëriñ bi nekk fii Sénégal war a dugg xalwa, bu yeexee rek mooy indi nañ ko Sénégal. Te xalwa bi am na xalwa yu duré une semaine, yu duré un mois, yu duré 15 jours. Léegi su boobaa lan mooy solution bi nga xam ne tey 3 fan sax bu ko amaatee mën nañ koo delloo si Sénégal?
Solution bi mooy noonu rek, mooy sunu borom am na buntu yoo xam ne boo ko si wooyee rek mu wuyu la si kattanu Yàlla. May ko su la Yàlla dimbalee nag nga dem ba ndax ko boo nekkee ak sa patron te mu rus la am fu mu la teg, njàngale rek si ne macha Allah lu dossier urgent urgent, amaana bu heure wàcc jotee mën na la rus ba defal la sa tampon wala signature. Waxin la rek si ne nit toujours ne xaritoog borom bi, xaritoog borom bi nag yoon ba mooy sellal, yoon ba mooy fa tabarakallah di bëril istixfaar, yoon ba mooy yërmande, yoon ba mooy jub fa tabarakallah, surtout ak yërmande. Dinaa koy wax lu bëree bëri si ne am na yoo xam ne sañunu ko ndax li ñu yor alalu Yàlla la. Mooy tax képp koo xam ne toll na diggante wala fa tabarakallah ay mbiram dëgër na, baraana si ñoo xam ne bi macha Allah dinañ di jokkoo ak ñoom ba fu nu fa nu tolloon, ba nga xam ne seen xel mën nay daj sax jéem a gàttal seen dund. Dinañ waxtaan ak ñoom ba nu dellu si noo xam ne macha Allah àddina jeexul. Yooyu yëpp dafay bokk si yoon yoo xam ne soo ko dee def da nga dem ba Yàlla rusee la lu bëri bëri bëri. Lenn nag du sotti lu dul coobare borom bi. Mooy tax dinaa ko yàgg di wax si ne nattu yanu dal ñun waxkat yi bokk na si maaman ak nangam maase ay. Loolu moom ñaare ku koy wax rek fa tabarakallah day mel ni ki ma ngay concurrent ak borom bi. Mooy tax dañuy rus wala nuy jomb wala nuy wax nangam no ay wala nangam 3 fan wala nangam rus nangam rek mu nangam. Wante Yàlla mi yore lépp tey maye te di faxalun li may yorit baaxee nañu yoon yoo xam ne bi fa tabarakallah problème yu bëree bëree bëri fa tabarakallah dinañu surus.
Macha Allah. Beneen bi mooy boobu moom daanaka ñuy dugg xalwa ñu ci bari boobu moo leen gën a sax yitteel. Muy xaalis bi nag, Alaaji Modou Cissé. Gaa yi bari fi ne bëgg na nekk ci ay millionnaire wala ñu nekk milliardaire. Dawal ci 4x4 yi, tabax ci kër yu rafet yi. Léegi ndax xalwa mën na fekk nit du yor dara, mu ñëw yëkkati la ci at bu néew nga am xaalis?
Wallaay, lu wér a wér. Ma ne ko lu wér a wér, amaguñu ko de, waaye ñun wax dëgg Yàlla. Nee na la ba ma ko defee ba ma ko defagul wuute na. Loolu lu wér a wér. Ñaare nit dana di saxaar te du takk. Ñaare te amaana sarax kese doyu sa, amaana sangu kese doyu sa, faaw wat xalwa danay bokk si lu koy taal. Tolluwaay la nag. Fa tabarak la du ko kenn du kenn ku mu jomb. Waaye yenn saa yi nit dana koy yittewoo te fa tabarak la amaana xaj na tolluwaayam àgg gu fa. Waaye luy taal nit la fa tabarak la. Waa taal, luy taal entreprise. Taalu xéewal laay wax nag fa tabarak la, waxuma taal boo xam ne safaan la. Nit ki nga xam ne suulu na wala bëgg na yëkkatiku, àggul fenn fi, yooyu yëpp tabarakalaa xalwa bokk na si yoon yi nga xam ne bi mën na see gis ndimbal dëgg.
Ci wàllum xalwa.
Wallaay, si wàllu xalwa bi. Ak wallaay wallaay wallaay, Yàlla na ko Yàlla jàppandalal ñëpp fa tabarakalaa. Waaye moom suñu borom a ngeeg buntu yoo xam ne boo ko si fëggee rek dina la wuyu fa tabarakalaa.
Macha Allah, Alhaji Modou Cissé. Beneen bi mooy tolluwaayu jamono ji. Des fois da ngay faral di gis sëriñ si di génn def ay sorties, lii day am, lee day am, ba ci bu làmb foot ba affaire yooyu. Am na ñoo xam ne si seet gu gaaw lañ koy seet, am na ñoo xam sax mën nañoo bañ a seet. Ñu ne téye seen kurus tuuti benn 10 minutes rek ñu ne gis naa ko, lii am. Léegi ndax xalwa nag gënta efficace yooyu yëpp nag? Ndax ba ci dinaa boroxlu sax laaj la ba ci troisième mandat bi nga xam ne si moom lañ dëgmal, donte des na sax, des na lu mat 4 at ci kanam. Mais nit ñi ñu ngi koy xumtoo ci suuf, di wax naan ndax dana am wala du am. Yu mel noonu nga xam ne ak seegul, des nay at ci kanam tam soxal réew mépp. Ndax xalwa nag gaaw na ci génne ko?
Alhamdulilah si Seex, xam naa Sénégal am na nattu, am na nattu 313 jours yëpp, 53 jours yëpp politique lay doon. Foog naa bu ma juumul élection yi bi mu jàllee léegi si 7 mois, 8 mois lay doon. Fa tabarak laa nu war a toog 5 ans yoo xam ne élection day amaat. Fa tabarak laa nu commencé coow wala de xalaat si yeneen élection yooyu nag. Ëllëg moom ëllëgu borom bi la jalla jalaaluhu. Comme loolu nga wax nag si ne ndax xalwa mën na, xalwa mooy doy waayu ñaan. Tey néew na lool wala dina jafe lool réewu Sénégal nit yore ko lu dul dafa ànd nag ñu am bàtti ñoo xam ne bii fa tabarakallah danañ koy yëkkati. Dafa loolu moom.
Kon daal président moom pour mu toog fi te amul ñu ko samp ci ci wàllum baatin duutu yomb Sénégal.
Wallaay lu Wér, lu wér a wér, macha Allah. Ma ne ku si amul baatin xañ na sag tàkk sax mën nay jafe fa tabarakallah. Mooy tax da nga di gis koo xam ne su dee xam-xam ba, su dee maandu ga, su dee lépp ma nga sa moom, waaye dégg-déggam duy sore. Loolu moom macha Allah, ku fi yàllay teg si coobareem lay doon, waaye ko am ñaan lay doon fa tabarakallah.
Fi ne di am na ñu commencé génne ki nar a wuutu ki fi nekk, muy Macky Sall. Am na ñoo xam nee nañ Karim, ñii ne Khalifa, maanaam daal am na ñu commencé def fi ñu toll nii di génn ci wàllum seet.
15 millions de Sénégalais, Yàlla du koy kenn du ko yor lu dul dafa sob Yàlla. Yàlla mën na jagle nit mu am xamu-xamu kii yor na biddewu président. Xam nga ni dana ko yor sëñ Seex, amaana jamono ñëw mu yàqu ba nga xam ne fa tabarakallah mën nay suulu.
Ah, kon biddiw président dafa
Danay am lu wér a wér, dinay am jamono yoo xam ne bu élection amoon, nit danay yor biddew ba biddewu président ba nga xam ne macha Allah Yàlla mën na koy defal suturu ba mu bokk si ñu gën a yëkkatiku.
Mais biddiw bi mën na yàqu.
Waa, dina di am ñaare nit danay toll foofu ba mu yàgg mu suulu fa tabarakallah wala mu fay. Waaye daal nan gën a dénk suñu bopp borom bi, comme ni ma koy waxee rek si ne nguur moom domaine u borom bi la, te 15 millions sénégalais du nekk si loxoy kenn lu dul dafa soog borom bi. Ndax bi Sénégal bi muy sénégalais léegi su ma juumul ki fi nekk moo doon ñeenteelu président. Kon nag fa tabarakallah kay doon cinquième ba it Yàlla noppi na si bu yàgg-yàgg, waaye dana doon kuy am ñaan, dina doon it ku nuy samp, dana doon it koo xam ne kuy aaru lay doon fa tabarakallah. Loolu moom jiite réew mi te Yooyu du dajeeg ak yow, njort naa ne dootul am wala dina jafe lool fa tabarakallah.
Macha Allah, Alxaaji Modou Cissé, li taxoon tey ñu tànn sax baatu point boobu ñu doon waxtaane ak yow muy xalwa, dañ la cee xam ni nga ko waxee ci sa biir waxtaan, daanaka weer bu ne dañ ko dugg benn yoon. Maanaam nga xam ne at mi dañ ci dugg xalwa lu mat 12 yoon ci diiru at mi. Ñi la xam ñëpp xam nañ la ci fànn googu. Fi may tëjee rek, daanaka tàmmal nga suñu mbokk téléspectateurs yi see teewlu Infos Rewmi, nga leen di baaxe ay ñaan, di leen baaxe ay dog yoo xam ne si yi ay muslaay la, yi day dolli wërsëg. Yooyu moo tax mënuñoo waxtaan ba jóg te waxoo ko nii.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh, jërëjëf, macha Allah. Xanaa ñëpp wax ñëpp rek nu gën a barkeluwaat si salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, surtout fan yi nga xam ne bii fanu gàmm la fa tabarakallah, ndax dina di maye ijaaba, te ijaaba mooy boo wootee rek, boo wooyee Yàlla mu ne wuyu la fa tabarakallah. Dinay gën a tax a jub fa tabarakallah, dinay yokk leer tamit. Kon loolu yi nu ngi koy dénk suñu bopp, di koy dénk ñëpp. Am na salaatu bu ma fi may woon, mu ngi si wadduha.org. Xam naa ku fa dem rek da nga mën a dajee moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nabil karim, salaatan taftahu lana biha abwaab al arsaq wal xayraat min xasaini fadlikal hasim. Fa tabarakallah, salaatu la boo xam ne képp ku ko def 40 fan si kattanu Yàlla, Yàlla dina la ubbil xéewal yoo foogul si kattanu borom bi. Lim bi nag 2435 la, moom nga koy def: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad nabil karim, salatan taftahu lana biha abwaab al arsaq wal xayraat min xasaini fadlikal hasim. Loolu nu ngi koy baaxee ñëpp, nu barkeeloo ko si fanu mawlud yi nu nekk fa tabarakallah. Di dénkaan ñëpp it nuy gën di muslu, nan di raxas yaram yi. Ni yére yi di tilimee, yaram yi dana koy tilimee. Yaram yi nag, ni biir bi tilime, bitti bi tilimee, biir bi mën nay tilim, te mooy xol bi fa tabarakallah. Yooyu yëpp di bind alxuraan di naan, wala di jàng di ëf di naan, yooyu yëpp dina si dimbali nit fa tabarakallah. Di dénkaan ñëpp it nuy gën a waajal njaboot gi, ndax nañ koy waxee, njaboot mooy alal. Ba mu ne si biiru waajuram, ba muy juddoo, na muy màggee yëpp, ngay jàng di ëf di koy jox muy naan, danay tax muy nekk leer. Leer googu moom lay màggee ba nga xam ne bii fa tabarakallah ëllëg mu doon kilifa, mën na ko yomb fa tabarakallah. Loolu daan nu ngi koy dénk suñu bopp, di koy dénk ñëpp. Kàddu yi lu si jub nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.